Waa, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñëwal jaay booy bi fàtt na ma.
Waa, kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Li fi jot a xew daanaka Baye Meng li mu wax ak Nabi leer na lépp.
Bu baax na, maa ngi jégalu, xam naa man maa ngi xëy joobi.
Àdduna Da ngay conscient.
Jërë ngeen jëf. Merci, Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf Info, jërëjëf.
Bàyyil di tàggoo, dañ laa ragal, da nga waroon ngaa wàcc rek.
Ah, ma taaw xaar la.
Déedéet, dama ne demal, dañ laa ragal, mënoon ngaa wàcc rek saa nga tàggoo la. Léegi ñun bu nga li aaxir wax, nga xam ne bu ngeen xoolee sufiyanke yi ak ñun li ñuy matadi matadi, Yàlla tawféexal nañu ba dañuy suturaalante suñ biir, di wormaalante suñ biir, di màggalante suñ biir, di joxante cër suñ biir. Ni ñoom ni ñuy juumee noonu la ñuy juumee, ni ñuy amee problème noonu la ñuy amee problème. Waaye yar biñ ñu yar ak am kilifa gi ñu am kilifa ak nite gi ñu nite ak roy sallallahu alayhi wa sallam gi ñu roy sallallahu alayhi wa sallam moo ñu mayut ñuy ñëw ci bit di wax naka su dul noonu. Kii tudd na fi Freedom léegi, tudd fi El Hadj, ñaar ñooñu man de dama leen di jaaraamal ndax dañoo nekkoon ci di saaga ay kilifa ak di leen tuumal, ñu dem ba reconnaître ne lii ñuy def njuumte la, ñu génn ci. Freedom musta taxaw ne ci tarixa laa bokk. El Hadj tamit moom nee na daan moom dégg naa ko moom mu ne bëgg naa nekk murid moom, mais loolu soo am la. Mais ba tey dafa il est constant, moom fii la nekkoon daan def lii, nee na lii gis naa ne baaxutul. Mais yéen yéenay nekk tey maa ngi jégalu, suba maa ngi kii nan nga naan da ngay jégalu ba pare di caricature ni ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tubaab ya. Yow moom ngay def waa kër yonent bi, sëriñ si, di leen saaga, di leen wax wax yu ñaaw, di leen tuumaal. Te yow mi koy wax ñeme woo jël benn tomb débat ci ne lii may caricature, par exemple jël ay image IA ku tedd ki ne jumaay Tuuba fi ñu julee daa am ay xabru, te loolu di ay fen yu rëy rëy rëy. Da lay leer na yow mosoo teg sa tànk jumaay Tuuba, nga xam ne jumaa ji maanaam xabru ku tedd ki moo fa jiitu jumaa ji. Ba ñuy fi ñuy jullee, maanaam fi ñuy jullee fi imaam bi taxaw ba ca catul mbooloo ma amut kuñ fa denc. Nga taxaw ne jumaa ji dañuy julli foofu dafa am ay baabel. Xam nga loolu tamit boo ko waxee waxoo dëgg. Pourtant nga def ko kii jàpp ne yaa ne ci dëgg, mais loolu ñun dañ ciy sant Yàlla. Xam nga lu tax àdduna ay tuuma dafa bokk ci liy li Yàlla di nattoo aw nit, ay fenalaate dafa bokk ci li Yàlla di nattoo ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne wax nañ ko, tuumaal nañ ko dof sax ba Yàlla jël alxuraan di ko ci défendre, wa ma saaxibukum bi majnuunin, ma ngi ci alxuraan. Te yonent bi lañ ko doon wax. Sëñ Musaa Ka ne la daloon gaa ya ànd ak yonent ba, misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba. Ba ñuñ ku ñu tuumaal de, ku ñu tuumaal tamit dëgg kay, ñun loolu la ñuy tiit te amut ci yéen nag. Yàlla ñu Yàlla tawféexal nañ ñu lu ngeen ñu wax ci yéen la nekk. Ba pare jikko yu ñaaw yi ngeen ba pare ngeen di tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen yéenay roy yonent bi, yéenay roy sunna, ta yonent bi tere ku wax lu ñaaw ku génn àdduna, laa tasubbul amwaat, bu leen saaga ku génn àdduna, fa innahum xat afdaw ila ma amilu, ñoom day wéy nañ ca lañ jëfoon. Nga gis ku taxaw tudd ab sëriñ wax ko wax ju ñaaw, jiiñ ko ay njaaloog lu ne, seen ci yéen lañ koy déggee. Mais loolu du dara. Ñun dañoo tolloon foo xam ne nii jamonoy saxaaba yi dañ daan tiim ab saxaaba rey ko. Ñun suñ sëriñ si kenn réyagu leen, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw kii li fi nekk li muy naqari naqari ci ginnaaw téléphone la yam. Ki koy def ñemewut a taal sama caméra am comme man ni may taale sama caméra, wala mu def vidéo ne jëxëran comme man ni ma koy defee.
Sama caméra am comme man ni may taale sama
saaga, wala mu joxe fi mu nekk comme man ni ma joxe fi ma nekk nii, fa ma dëkk ne Mbàkke laa dëkk, wala ma ne maa ngi nii Canada Québec. Kon kay ñun dañuy sant Yàlla suñu sëriñ si ñi leen di diingan ñépp wala ñi leen wax li ñaaw, koo ci gis du wane profilam. Kooku kay ab défaillant la, moom wane na ne moom défaillant la, parce que li muy wax jëralu ko dee. Parce que bu la jëraloon dee comme ni saxaaba yi nga xam ne dañ doon défendre dëgg, ñu woo leen ci xare, ñu dem di xare, yow lii ngay def nga gëm ko, looy bañee ko la gis, looy bañee ko localiser dee ci. Boo demee dajeek Yàlla ne ko dama doon woote ci sa yoon wi moomu jural lii, bu dee dëgg ngay woote, loolu lépp ay caaxaan la. Ñun nag ci liñ nekkoon ñoo ngi ci ba tey. Ku man li ma gën a bañ ci àdduna mooy ku ñëw naan ma sunna laay topp. Yow boo soppee sunna man nan laay topp? Nga ne yow sunna ngay topp ak nga ne man nitu biddaa laa, loolu du problème de. Yow mi ma ko wax laay xool yaay kan. Bu doon yonent bi moo ma taxé nitu biddaa wala Yàlla suñu borom taxé ma nitu biddaa, loolu foofa lay amee problème. Mais man boo xoolee sama sëriñ dane muntahijan mazhaba ahli sunna Mahal jamaati wa tilkal junna, soobu leen yoonu ahlu sunna wal jamaa. Loolu mooy kaaraange ji leen kaar. Man loolu la moo leen ma leen aar. Ma nekk ci beneen booy jóge fële, man soo taxawoon fii di ma wooyee indien bi wala chinois bi wala japonais bi, comme nabi nga xam ne japonais la te nekkuma ko, ma di bool bool boo xam ne nii boo ma dugaleen ci ndox ma lab, daa tax ma nekk ab japonais wala ma nekk ab indien? Déedéet. Boo taxawee na ma nitu bi daa nga te nekkuma ko, leer na ma ne nekkuma ko, li may def am naa ci dalil. Yow dama ci jubóowut ak yow, nga jàpp ne ñàkk jubóo gi ma ñàkk jubóo ak yow, yaa ne ci dëgg, man néew ma ci dëgg. Mais ni nga may taxé nitu bi daa, man noonu laa la taxé nitu bi daa. Romb naa foofu sax, dama laa taxé ab xawaarij yow, parce que damaa gis ci yow ay mandargay xawaarij. Kon taxé bi du problème de. Yow mi li ngay taxé nga firndeel ko ba ñëpp jubóo ci ne ah, fii mu teg baaraam de kenn mënu ci dara. Loolu moo doon nekk problème sénégalais yi ak sama mbokk sofiyanke yi laa bëgg. Ay coow ak ay man maa ne ci sunna, yow ci biddaa nga nekk, loolu ñun dañ ko war a dépasser. Man ku ma ne da ngaa nekk ci biddaa, yow laay xool ba xam yow mi ne ci sunna, yow maanaam ana sa loo ma mën a jaay, jan diine nga ma mën a jaay, jan jëf ju baax nga ma mën a jaay, jan jikko ju rafet nga ma mën a jaay, jan jaamu Yàlla nga ma mën a jaay, jan jàng alxuraan, jan jàng xadis, jan lan lan lan, amul dara. Maanaam côté yépp bu ma la ci mënut, mënoo ma ci. Léegi woogeeg may wooye nit bi daa ak reewande la rek, dama lay bàyyi rek xool. Te boo xoolee maanaam képp ku mas a nekk ab bandi, lu baax nga mas a jël aw tur wooye ko xawaari ji, da ngaa def ne ñoo tuddee seen bopp xawaari ji. Koranis yi tuddeewuñ seen bopp koranis, dañ koy bañ sax, ay muslim la ñuy wooye seen bopp. Comme ku taxaw ne yow yaay ahlu sunna, après ku nekk da ngay jël tur wa rafet nga jox ko sa bopp. Waaye nag melokaan wi ñu taxaw jëf, ñu xool Sénégal liñ fi ndamoo ci diine, kan moo ko fi def? Ah, bu boobaa lay leer. Te ñun ci loolu lañ nekk. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di kontaan ci sufiyanke yi. Tas nañ gën a tënku. Jamono daa toll foo xam ne nii kii wax sax yow xamoo lu mu doon, xamoo ndax ab franc-maçon la buy woote woo jullit, xamoo ndax ab kémil la buy woote woo jullit. Lu ne gis nañ ko fi. Dafa am ay jamono anglais yi définir woon, foofu laay daaneelee, ñeenti mbir ne buñ bëggee xeex jullit ñi, parce que jullit ñi dañoo xool benn jullit bu ne boo ko jëlee individuellement, ni nga xamee ne boo demee neen diine yi ña fa gën a kawe muy moine yi ak prêtre yi, noonu lañ téye diine ji. Ñoom kenn koo jël ci citoyen lambda yi, maanaam sama genre gi, noonu la téye diineem, da koo jaral lu ne. Ñu ne nag il faut ñu am luñ màbb, mooy ñeent yi dañ koy màbb, muy seen digganteeg Yàlla. Il faut ñu woyofal ko. Moo tax nga gis yenn melokaan yi ñu koy saxal Yàlla naan day taañaañal di daw ak day découragé wala seen digganteeg yónnent bi. Ngay gis ñoo xam ne nii dañuy tere ziare bàmmeelu yónnent bi, naan la dafa xaraam, bokkaale Yàlla la. Booy màggal guddi yónnent bi ñu tere la ko, ñar cee xeex ak yow, jiiñ la biddaa jiiñ. Booy tagg yónnent bi ñu naan la da ngaa ëppal ci yónnent bi, da ngay ni bokkaale bu yàggee. Booy julli ci yónnent bi lu bëri sax ñu commencé di ngeen di def biddaa la. Gis nga beneen bi suñ digganteeg alxuraan, téere Yàlla bi, ñu commencé di ci indi ay kenn xamut, di interpréter yenn ay ni la neex. Am ñeneen ñu ñëw sax ne ñoom léegi boobu rek la ñuy sukkandikoo, duñ sukkandikoo lee. Ñoom daal Yàlla jox nañu xel te Yàlla borom xel yi lay waxal, di daganal lu leen neex ci aaya bi, di julli ñaari rakkaak di def lu nga xam ne kon lenn li mënoo koo yemale ci wuute jullit ñi rek, mais dafa am yeneen influence externe yoo xam ne nii da ci duggaale. Nit ki nag li am solo mooy am kilifa goo xam ne nii natt nga ko ci ragal Yàlla ba mu doy la, natt nga ko ci jub, natt nga ko ci jaamu Yàlla, natt nga ko ci jeexal dundam gépp ci jàngale diine ak jëfe diine ba Yàlla may ko lim ko may. Kum naqari loolu la ko Yàlla may, kum neex loolu la ko Yàlla may. Mayu la ko, mayu ko say waajur, mayu ko sama yenn mbokk. Boo ko weddee génnal ci mbedd mi woote lim woote, wala nga ñàkke ko teggin taxaw ci digg mbedd mi. Li lay duma ci du jógee ci moom sax, ci mbedd mi lay jógee. Bu boobaa Yàlla mooy defee noonu. Léegi nag ñi nga xam ne tënku nañ ci kii, man damaa natt Serigne Touba ci xam-xam, mu jàngal ma tawxiid bu wér, jàngal ma fiq bu wér, jàngal ma tasawuf bu wér, pratiquer ko nag, pratiquer ko, yar ci ay nit ñuy egg ci Yàlla, di eggale ci Yàlla, téye seenu làmmiñ, di liggéey, di ñaq, di dundee lu leen lew, di yar seenu njaboot, téye seenu làmmiñ, am kilifa topp ci ginnaaw, mu leen di digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi, ñu ci yaru di ci yaraate. Kenn ñëw bëgg a dindi hiérarchie boobu. Nga ne nga di tiijaan tënku ci Maam Baña sax, nga tënku ci Sidi Hadji Malick, wala nga tënku ci feneen ak feneen, ñu yar la ci téye sa làmmiñ, di tudd Yàlla suba, di tudd Yàlla ngoon, di julli ci yónnent bi ñu ko kenn du jullee ajjuma foo toll, naasiril xaq bil xaq ji di riir. Yónnent bi moo waxoon ajjuma moo gën ci bis yi, dee leen julli ci man, parce que julli yi dañ koy indi ba ci man.
Ñoom ñu tënku ci sunna soosu di ko def, ay nit ñëw ne leen biddaa leen. Mais yéen lan moo tax may ñàkk fayda di def loolu? Mu leer ma ne fii laa ko teg, benn booy boo xam ne ni xamuti farataam ñëw naa ma ci biddaa nga nekk, ma koy déglu. Il faut nag vraiment man yenn saa yi damay du ma mere wahabis yi, sama bopp laay mere ak sama mbokk yi. Nañ delluwaat ressourcé wu, xool li suñ mag ñi bind. Amul benn fànn. Wallahi tey jii rek maa ngi gis bi avant may yéeg nii benn téere bu Sëñ Tuubaa bind di ci daji xadariye yi ak mu'tazile yi ak ñeneen ñu ñu wooyee ma'nawiye yi ci pas-pas yu ñu yoroon. Nga xam ne moom wàllu aqida da cay jàngale lu leer naññ, fiq loo soxla ci say li nga soxla, ni ngay laabee, ni ngay jullee, ni ngay wooree, ni ngay nattee asaka, farata yeeg sunna yëpp jàngal na la ko. Tasawuf, ni ngay sóoboo, ni ngay seelalee sa digganteeg Yàlla, ni ngay respecté say waajur, ni ngay liggéeyee lu lew, fàggu lu lew, boo ko fàggoo ba pare ni nga ko war a jëfandikoo, waroo koo jëfandikoo nu excessif, jàpp ne lew na la rek noonu la neex nga koy jëfandikoo, lépp yar na la ci. Looy soxla leneen ay coow, ku dikk di la wax ay slogan, man sunna laay dund, loolu mooy lan? Man sunna laay dund, dañ ko war a gis, du ay wax. Mag ñi ne dañ koo wax, dañ koo jëf, moom wane wuñ ko. Sidi Hadji Malick ba muy dem Tiwaawan dafaa fekk ñoo xam mën nañoo jàng, mënoon nañoo julli, mënoon nañoo def lépp, ba dañ ko doon jiite sax, mu ànd ak ñoom ci ngor ak yar ak jikko ju rafet, ba mujj gi ñu ne ko yaa fi man, yaa fi raw, kaay ci kanam. Amul benn wahabis buy ñëw ci koñ ñu koy def noonu. Ñoom kay dañuy tabax seeni vert blanc nekk fa di attaquer rek, waaw sunna, bidaa, bokkaale, sirk, nangam ak nangam. Loolu ci ay wax la kese, moomu leen àjjana, moomu leen caabi ja. Maa ngi daaneel foofu kàddu yi di jéggaluwaat mbokk yi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jaajëf, jaajëf, sama ndongali am na solo, sëñ bi daa Momo ñëwoon Momo. Après sëñ Ousmane Fall, yaa ngi fi ah?
Mbacke, maa ngi lay suivre. Léegi kan moo ci war a topp na bi?
Waaw, kon mu Ngoog, mu ngoog, man moom fii guddi ma bàyyi leen ngeen dox.
Wala su ma paree ñu may su ñu may kii doomu docteur Lo yi pour équilibrer.
Waaw.
Ñu wax kon dégg nga.
Mu ngoog, kon ngeen kon ne man maa ngi yeewee kon.
Ay doomu docteur Lo yi.
Waaw.
Waa kay Nabi, on gère incha Allah, jërëjëf. Nuyu naa ñëpp.
Xaaral ma déglu Momo, ma xool lu muy waxati.
Sëñ Ibra maa lay ziar bu wér.
Waaw Nabi, waaw, xaaral ma posé la question, Nabi.
Moom jëlal.
Waaw,
Was, xaaral su ma paree nga jël was.
Wesh.
Was.
Non, non, Nabi laa bëgg a nuyu.
Non, Nasir moo la fi jiit sax yow was.
Tëjal sa micro balaa ma laa wax.
Non, Nabi laa bëgg a nuyu rek tëj.
Tëjal sa micro balaa ngaa dégg sa
Waaw, sëñ Wes Wes, waaw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw Nabi.
Sama xarit la, bàyyi leen ko.
Moomoo nga baal ma de, was mi imaam yi jàkka ji loolu lañ nodd ci noppam bi, maanaam bàyyam dane ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci yonent bi, jàng Faatiha wala noddu leqaam, ñu ngi koy tuddee was.
Wax nga dëgg de.
Noonu lañ ko tuddee was. Ab laaj la de, ab laaj la, waaw wala déet rek ngir Yàlla.
Bon.
Ibra Fall, bàyyil tooñ waay.
Non, da ngay laajte Momo ndax est-ce que tur Momo lañ nodd ci noppam ba pare?
Ah, léegi yow boo paree laaj ko, man yow laa laaj ndax was moom
Mais yow
Da nga war a laaj Momo ba pare, après nga door maa laaj loolu.
Mais yow
Lu tax nga jëm ci Momo?
Non, c'est pas sérieux, billaay.
Yow wes, yow wéroo. Xam nga tey jii bu ñu nee Momo, ñëpp xam nañ fu muy jëm. Aleykum salaam, ça va bien? Ñëpp xam nañ fu muy jëm. Man nëbbutuuma waxaa bi si de. Momo mooy Mohamed. Yow wes mooy lan?
Mooy wasaa.
Mooy waxaa bi, mooy waxaa bi, mooy double V, mooy waxaa bi. Yow bañ lay tudd dañ la tuddee waxaa bi. Ah yow.
Bàyyi leen loolu waay, bàyyi leen ko, sama waay la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.